Président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, ci conseil des ministres bi ñu amoon démb àllarba, def na ay caytu yu bari, mais daf ci am benn boo xamante nii moo ci am na solo boog, muy dafa sant li nga xamante ni nii mooy nguur gi ñu évaluer, maanaam caytu li nga xam ne moom la ñuy wooyee loi d'orientation sociale bi nga xam ne moom la ñu jagleel promotion ak protection des personnes handicapées, ñi nga xamante ni nii dañuy doxee wala suñu borom daf leen tag nattu, ñuy ay waylaago. Li nga xam ne mooy loi bi nga xamante ni nii moo war a jëm ci promouvoir seeni activité wala jooyanti seen nekkin, ñu gën ko ñoŋal, évaluer ko, caytu ko ngir ko ñooñu seeni droit ñu gën di ko protéger. Mais aussi lépp loo xamante ni nii dispositif la muy égalité des chances, ki nga xam ne dara jotu ko, pattul, làggul, xëy na peut-être suñu borom tegu ko benn nattu boo xam ne mun na ko handicapé, chance yi mu am ci biir société bi ñu may ko ki nga xam ni borom bi daf ko teg nattu, muy lu jëm ci wàllu way la muy waylaago. Wax na tamit ñu gën a impliqué ñi nga xamante ni suñu borom daf leen teg nattu, seeni cër wàññeeku, ñu gën leen bàyyi xel ci li nga xam ne mooy les institutions, dans l'administration, sur le plan économique aussi, social, culturel aussi, ñu bàyyi leen xel. Président dem na sax ba demander ñu accorder leen benn traitement de faveur, benn ñu am benn discrimination positive bu ñuy def jëmale ko ci ces personnes là yi nga xam ne suñu borom daf leen teg nattu. Demandé na le président ñu accorder un traitement spécial aux demandes des personnes vivant avec un handicap s'agissant d'une part des procédures de recrutement dans le secteur public. Ñi nga xam ni ay waylaago lañ, tey bu fekkee dañuy déposer ci benn barab ngir wut liggéey, sàkku na ci autorité gouvernement bi ñu am benn discrimination wala benn traitement bu leen di defal ñoom waylaago yi. Bu dee dañu war a jël 10 personnes, mu am ci ñu bari ñoo xam ne ay waylaago lañ, ñoo xam ni dañu postuler, ci 10 personnes yooyu ñuy jël, ñu bàyyi ci ki nga xamante ni suñu borom daf ko teg nattu. Beneen tamit muy dans les formations et financements pilotés par les différentes structures publiques, structures yi nga xamante ni ci wàllu tàggat la ñuy yëngu, tàggat nit ñi ci wàllu xam-xam, ci wàllu compétence, ngir ñu mën soit ñeneen ñoo xam ne tamit dañuy yëngu ci wàllu financement, financer ay nit ngir ñu mën a développer des projets. Président sàkku na ci institution yooyu, moo xam wàllu formation ak financement, ñu defal benn traitement de faveur ñi nga xamante ni nii suñu borom daf leen teg nattu, ñuy ay waylaago. Le président aussi demandé na gouvernement, notamment au ministre en charge de l'urbanisme et des transports terrestres, de veiller à l'amélioration de l'accessibilité des bâtiments et moyens de transport public aux personnes en situation de handicap. Mu ne ministère bi nga xam ni mooy caytu wàllu dëkkuwaay yi ak ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk dem beeg dikk bi muy transport, nañu fexe ñoom tamit ci barab yi nga xam ne dañ koy tabax, moo xam institution publique la, moo xam sax muy dëkkuwaayu privé, nañu fexe ba tabax yi léegi muy méngoog noo xamante ni nii ki nga xam ne soit suñu borom daf koo teg nattu, soit mënul gis wala doxinam yombul, kooku buy accéder ci barab yooyu doonu bu doon lu yomb. Ci transport bi aussi, nañu fexe ba bépp moyen de transport ñu fexe ñu joyanti ko pour que kiy dundul laago wala suñu borom teg ko nattu ci beneen anam, kooku tamit am facilité par rapport ak déplacement am, mais aussi bu déplacé wu barab ya muy fekki aussi du ci am benn jafe-jafe ngir mën ci accéder. Loolu ci ay recommandation la yu président bi joxe. Sàkku na tamit ñu renforcer l'inclusion sociale et la solidarité nationale, ñu gën a boole ñi nga xam ne suñu borom daf leen teg nattu ci nekkin weeg dëkkin bi, ñu sentir seen bopp ci société bi, bañ a sentir que ni dañ leen di beddi. Ba sàkku na ci ministre de la Famille et des Solidarités organiser balaa njeexitalu atu 2025 bii ay concertation nationale, ñu woo bépp acteur, ñu toog waxtaan ci naka la ñuy doolelee wala renforcer protection, waaye tamit nekkinu muy bien-être nit ñi nga xam ne suñu borom daf leen teg nattu ci wàllu laago. Donc loolu lañ mën a jàpp ci conseil des ministres bi nga xam ni président jagleel na ci benn pàcc bu am solo ñi nga xam ne suñu borom daf leen teg nattu, moo xam mënuñoo gis wala seen doxin du yomb wala leneen ak leneen loo xam ne nattu la, muy jàngoro yu ñuy doxaale, ñu leen di wooye ay way laago. Donc loolu lañ ci mën a jàpp.
Djibril, ban lecture ngay def par rapport ak ndigal li nga xamante ni njiitu réew mi joxe na ko ngir ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni dañuy daal di dund way laago?
Waaw, macha Allah, xam nga ci conseil des ministres bu mercredi 25 juin 2025, président de la République daf cee jël benn décision bu am solo, mooy ñu revisiter waat la loi d'orientation sociale 2010 bi nga xam ni permettre ko mu mun a adapté wu par rapport ak réalité actuelle yi. Parce que xam nga buñ ne un Sénégal juste, prospère et souverain, mooy aussi tamit comme ni ko buur yi waxee, nit yi nga xam ne tamit dañuy dund ak laago mën a am chance bi nga xam ne tey jii ki nga xam ne dundul ak laago mën a am pour ut am liggéey, pour mën a faju, pour dugg ci bus wala pour dem jàngi.
Barki démb rek maa ngi xool ci Facebook benn étudiant bu réussir kii am diplôme am, mu toog ci benn chaise roulante, handicapé la, mais macha Allah, comme ñeneen ñëpp am diplôme am. Image bu rafet la. Te loolu noonu nag le président bëgg a dëggal, parce que mbir yi du yalwaan, du ay dimbale ay nit yoo xam ne leen di dimbale, du social. Lii inclusif la, te loolu la président daal di doxal. Maintenant nag, loi boobu noonu mooy lan? Mooy reconnaître le droit, garantir l'accès à l'éducation. École yi, naka lañ koy defee ba nga xam ni élèves yi, bunt yi ñuy jaar, dañuy sóoraale ne fii kat handicapé bu yegsee, banc bi la war a toog. Parking yi, ñu tracé ay traits yoo xam ne ci restaurant yi, ci lieu public yi ak ci édifice public yi, ci tali yi, ñu sóoraale handicapé yi. Aussi tamit yombal leen seen dund yi ci bus bi. Gis naa sax Dakar Dem Dikk léegi ci bus yu bees yi sóoraale nañ ci loolu. Maintenant nag, li du guleet Pastef. Pastef, wax dëgg fa Yàlla, ne leen di nangul ne ñoom dañoo am seen parti politique boo xam ne dañoo jox cër li nga xam ne tey jii mooy handicapé yi. Même sax ñi nga xam ne tey jii à l'intérieur de Pastef am nañ sax benn mouvement boo xam ne handicapé yi la. Te man, wax dëgg fa Yàlla, pour la première fois en tout cas ci sama xalaat bu gàtt, gis naa Assemblée nationale Sénégal ci 15e législature bii nii ñu fal fi benn député boo xam ne dafa ànd ak laago, macha Allah. Aussi tamit am na keneen koo xam tamit dama koy gis, koo xam ne duy gis, dama koy gis aussi tamit ci biir Pastef, mu am fa doole lool lool lool. Donc je pense que tey jii lii wax na ko Buri, wax na ko, mooy États-Unis amoon na lu ñuy wax affirmative action, mooy maanaam nit yu ñuul yi naka lañ leen di favoriser tey jii, parce que comme que dañ néewoon doole ci par rapport ak liggéey beeg yooyu yëpp, naka lañ leen di taxawee ba nga xam ni buñ ne égalité des chances, ñoom tamit ñu xaw leen a taxawu ba nga xam ne dañuy am chance pour am liggéey. Donc mooy positive li ngay wax noonu quoi, discrimination positive bi nga xam tey jii noonu la ñu koy traduire. Donc lii nekk na décision boo xam ne dañ koy saluer, nekk na lu am solo loo xam ne tey jii, parce que nag handicapés yi ñu ci gën a bëri d'habitude sax, macha Allah, seen xel yi day màcc. Voilà, te Sénégal man gis naa maintes fois ay commerçantes, ay commerçants yoo xam ni wala ay ouvriers yoo xam ne dañuy am handicap, mais macha Allah, bu dee liggéey la rek, bu ñu koy évaluer, ñi nga xam ne ànduñu ak laago kenn du leen raw. Donc tey jii aussi tamit état du Sénégal rôle am la aussi tamit, njëriñam la pour mu jàppale ñooñu noonu, dimbale leen, dooleel leen ci lu dul charité. Te li président wax, il faut que aussi tamit ministres yi, directeurs yi, sénégalais yi jàppale leen ci. Mooy fexe yow fa nga nekk, lum néew néew néew, nga jéem a xool koo xam ne dafa ànd ak handicap, nga xool noo koy recruter, parce que jàng nañu, am nañ xam-xam bi. C'est pas parce que handicapé nga rek peut-être munoo nekk secrétaire wala munoo nekk ingénieur, non. Te jamono ji sax ak digital bi soxlatul yenn yi pour mën a am ci yenn. Donc tey jii il faut que tamit administration bi gën a dooleel handicapé yi. C'est pas facile, ñu ci gën a bëri ñoo ngi ci mbedd yi di yalwaan. Tey jii booy dem ville par exemple, immeuble Ndiouga Kébé, da leen di gis foofu noonu ñu aligné foofu noonu di yalwaan, parce que amuñu beneen option. Tey jii boo juddoo am laago, malheureusement saa waay y a 80% de chance que ni yow sa àdduna bi day xaw dina compliqué. Donc tey jii il est essentiel ñi gën a néew doole ci askan wi, ñooñu lañ war a njëkk a dooleel. Li nga xam ne tey jii bi ñu judduwaale dañ ko manqué, nguur gi jéem a xool nu mu koy mëttalee ak doole bi mu am, ba nga xam ne tey jii fu ñu taxaw di fa ut liggéey, bu Yàlla defee am nañ compétence bi, ñu jàppale leen. Ci école yi aussi tamit, xale yi, xam nga Sénégal malheureusement handicap bi léeg-léeg di nga gis koo xam ne dafay am handicap boo xam ni kii lay nekk, autisme la. Malheureusement xale yooyu noonu, parents yi jur doom yi am laago, mais dañuy sonn, dañuy sonn bu baax a baax. Dem rek seetaan naa benn documentaire boo xam ne benn une dame sénégalaise, doom ji déjà laago bi mu àndal, maanaam waajur ji bu ni muy sonnee rek, xale bi le temps que muy nekk liir ba ni muy màggee, pour mun ko encadrer, teg ko ci yoon, loolu rek problème, loolu rek dafa métti. Ba pare nag boo génnee ci biti société bi Sénégal na ko dëgg fa Yàlla, xale yi am handicap ñoo ngi jaxasoo ak seen moromu xale yi. Léeg-léeg sax nga gis leen ñuy jouer football ak yooyu noonu. Fii daanaka ci benn côté am na fooy juddoo rek, handicap bi boo nekkee xale du fës noonu. Mais comme li ñuy wax rek, lii président def dañ ko ciy saluer bu baax a baax a baax a baax, te day wane ne rek ne président de la République ku am yërmande la ci askan wi, te aussi tamit moo ngi bàyyi xel li nga xam ne tey jii mooy handicap yi. Te xam naa nag ne niñ ko defee biir Pastef, jox leen gëdd, jox leen cër, Ba ci liste électorale yi, ñu teg leen ci ay position yoo xam ne tey jii ñoo ngi dugg Assemblée nationale. Loolu moom, bu ñu ko continuer di ko appliquer ci nguur gi rek, changement yu bëri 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 dina am, te commencé na am. Ndax Dakar Dem Dikk, comme ni ma leen ko waxee sànq, seetaan naa benn vidéo boo xam ne dañuy wane benn affaire bu ñuy génnee pour li nga xam ne tey jii mooy handicap yi. Kon boog lu ñu mën a wax rek di saluer décision bi.
Am na solo, Djibril, xam naa ni.